Seen bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Sant Borom mu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, ci waajtaay wi ñuy waajal bis bi sëriñ bi dégle woon, muy 18 fan ci safar, dana jaadu ñu fàttaliku dénkaan yi nga xam daan na ko dénkaane. Bokk na ci dénkaan bu gudd boo xam ne lii ñuy bëgg a wax ci la bokk. Laata muy tukki ci dem ci tukki bii waral bis bii la dénkoon taalibe yi loolu, bàyyi loo leen ko xel. Bokk na ci lam ci dénkaane woon, mu wax ne képp koo xam ne day def na li Yàlla farataal ci moom te sellal ko, dana tabbi aljanna, dana mucc ci sawara ci ngëneelu Yàlla ak yërmandeem ak digam, ndax Yàlla moo digee ku def lu baax mu fay la ko. Waaye nee na képp koo xam ne li Yàlla waral ci moom defu ko, te ñàkk def nga amu ci benn ngànt moo ko tey, te da ko weddi, dana alku, dana tabbi sawara ci maandu Yàlla ak merum Yàlla ak tëkkub Yàlla. Yàlla moo tëkkoo ku ko moy mu mbugal la. Daan ne wax ni yéen samay mbokk, yéen sama nit, na ngeen ragal Yàlla, na ngeen topp Yàlla ci lim leen digal, te bu leen wuute ay ndigalam. Nee na na ngeen moytu ay tereem, bu mu leen gis mukk fu mu leen di tere, waaye bu mu leen ñàkk a fekk fu mu leen digal ngeen ne fa. Loolu la sëñ digle woon. Foo xam ne dañ laa digal nga war faa nekk, ku dem na la fekk. Fu mu wax ne la bul fa jaar, bu la fa kenn mas a gis. Waxit ne na ngeen jàngal seeni doom ak seeni soxna ak képp ku aju ci yéen, na ngeen ko jàngal li Yàlla waral ci moom. Kon dénkaane ñu war a taxawu njaboot gi, kenn ku ne ñam njaboot ci ay doom, ay soxna ak ay ñu yilif ak nu mu leen yilifee. Sëriñ bi nee na nga fexe ba ñu xam li Yàlla farataal ci ñoom te di ko jëf. Nee na bu ngeen ko defut, bu ëllëgee des nañu ko laaj ci kanam Yàlla suñu borom bu yemal xiyaama. Wax ci dénkaat mi ne na ngeen sax ci di tuub fi ngeen waxtu wu ne, jamono ju ne da leen tuub, ndax taw feexi topp Yàlla yombu leen. Ndax nee na bàkkaar dafa am gaaf gu muy àndal goo xam ne kum ne ci moom da koy xañ ba du mën a topp Yàlla, waaye day taxit ndimbalu Yàlla du ci mën a jot. Nee na bàkkaar it jéng la boo xam ne day tax nit du mën a dox jëm ci topp Yàlla, du mën a gaawantu jëm ci liggéeyal Yàlla. Waxit ne tere naa leen ngeen nuur ci ay bàkkaar, mooy def bàkkaar ba noppi bañ koo tuub, day ñuulal ab xol, di ko lëndëmal, di wowal ab xol ci anam goo xam dootu mën a mucc, dootu mën a sell, dootu mën a yëg bànneexu topp Yàlla, te loolu day xëcc boroom jëmee ko ci ak kéefër, jëmee ko ci wedd Yàlla, jëmee ko ci ak texee di, waliyasu billah. Mu waxit ne bu leen di yittewoo seen jëmm yi, di raxas seen yaram ba mu set, di setal seen yére ak seen yaram ci ay tilim ngir bañ nit gis yéen sikk. Nee na loolu du mbir mi dëgg-dëgg. Mbir mi dëgg-dëgg mooy bala ngaa setal sa bitti na nga setal sa biir. Nee na na ngeen yittewoo ci defar seen xol, muy seen biir na jag ba noppi, ndax bu sa kaw jegee te biir ga jagut amul njëriñ. Nit ñi buñ gis ci yow ayib, buñ la xeeb, buñ la yeb ci ni ngay mel, te sa diggante ak sa borom dara leeru ci, loolu lay bañ. Waaye defaral sa xol, ndax xol bu jegee faw bitti gi jag. Mu ne kon na ngeen yéwénal seen xol, ndax moom la Yàlla di xool, moom lay gis. Nee na na ngeen laabal xol bi ci ay tilim ak mbon mbon yépp, lépp loo xam ne sikkus xol la. Te xolit mbokk yi bari na jàngoro lool, jàngoro iñaan, jàngoro yi nay, jàngoro yi bëggee, jàngoro yi ngistal, jàngoro yi yëkkati sa bopp ak xeeb ñeneen ñi, yu bare bari. Na ngeen fex ba nee na na ngeen musal seen bopp ci jàngoro yooyu, ndax liggéey boobu kat ci la nekkoon laata muy dem ci géej gi, ba mu ñibbisi waatee ci la nekk ba ñu ñibbisi Tuubaa. Kon loolu la ñu dénkoon, nañu laabal suñu xol, ndax bu xol jegee li ci des mën a jag. Daal di ñuy fàttali wax Yonent bi alayhi salaam ji mu waxoon ne am na ci yaramu nit aw lumb woo xam ne bu baaxee lépp baax, waaye su yàqoo lépp yàqu. Nee na mooy xol. Mu ne kon na ngeen fexe ba seeni xol jag, ku mucc ci lépp loo xam ne da koy gàkkal. Kon loolu mooy ndénkaan li nga xam ne bokk na ci li sëriñ bi dénkaane wu dem ci géej gi, bàyyee ko kilifa yi ñu ne ci yar ci njaboot gi. Ba mu dellusiwaatee ci la nekk ba nu ñibbisi Tuubaa. Kon képp kuy wuyoo aw turam, li tax sa jokk ci mu wér mooy nga bàyyi xel dénkaane bii. Yàlla na Yàlla boole dimbali. Wa baadu, fa inna mimma awradahu alcheikh radiyallahu anhu fi hadihi alwasiya qawluhu: fala tahtamu ya ayuha alixwaanu bi awjuhikum wa abdaanikum fa taghsiluha wa tunazzifuha min al aqdaari wal adnaasi li alla yattalica maxluqun alayhi ala aybin, wahtamu bi islaahi alqalbi li kawnihi mawdica nazari rabbil alamin, wa tahiruhu min al adnaasi warradail. Qaala annabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: inna fi ljasadi mudgatan ida salahat salaha aljasadu kulluh, Wa ida fasadat fasada aljasadu kullu, ala wa hiya alqalb. Wa ida kaana salaaxu lkulli fi dalik wajaba sarfu alinayati ilayhi faatabiru. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Waftax lana kulla baabin kunta fatixahu lissalihina min alxayrati yallahu. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jamii almuminin fastaghfiruhu min kulli zanbin wa tubu ilayhi innahu huwa alghafuru rahim.